Jërë ngeen jëf mbokk internet BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nekk vendredi 10 juin 2022, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi, ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la bu wér, Boucar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee rek, moom mi nga xamante ne xëy na fësal si xëtam bu njëkk li gën a fës rek tey si yéen kaay, muy Cheikh Abdou Bara Dolly bi nga xamante ni rek niki démb, maanaam tey la ko waa DIC jëloon doon ko auditionné. Mu mel ne nag tey journal bi ñëw na si li nga xamante ni tey moo ruusandi si boobule ndaje.
Noonu la demee. Nee nañu daje bi nga xamante ni moom la Yewwi Askan bi ak waa Wallu amaloon ci le 8 juin bii nii passé, mbooloo bu bari daal di leen di wuyu. Ku ci nekk ci ñoom nag doon yëkkati ay kàddoom di amal ay discours, waaye discours bi nga xamante ni moom la Cheikh Abdou Bara Dolly def, dafa mel ni jamono ji justice bi ci la daal di focus, ndax jàpp nañu daal dafa offensé suñ njiitum réew, dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni tegginewul di ko demale ci suñ njiitum réew président Macky Sall. Donte sax moom ba mu jëna week takk der yi dafa daal di confirmer ay propos, waaye nee na ki mu doon waxal mooy responsable Benno Bokk Yaakaar, waaye waxul ki nga xamante ni moom moo di suñu njiitum réew.
Waaye waxul ak ki nga xamante ni moo di suñu njiitum réew. Wala léegi rek suñu njiitum réew boobu noonu, ci élection yi ñu jëm muy élection législative 2022, jamono ji nag dafa mel ni nekk fi, mu nga bitim réew, waaye nag dafa mel ni si ay laaj ak tontu daal ñëwaat na tamit ci li nga xamante ni rek moo di élection yi.
Comme ni nga ko waxee, daal dinay ñëwaat ci élection yi, ba xam élection législative yi dina am am déet, wala ba xam day am ci ni ko opposition bi bëggee. En tout cas yéex naa tontu, waaye tontu bi mu tontu forox na lool. Nee na élection yi ci réewum Sénégal kenn mënul tere ba du am te na mu war a amee, ndax élection yi dafa ànd ak code électoral bu ñëpp war a respecté. Ku nekk en règle di nga bokk ci élection yi, ku nekkul en règle nag jàppal ni doo ci bokk. Un point un trait, lii la wax.
Un point un trait, lii la wax. Waaye ba léegi rek fële sa diwaanu Mbour rek, mu mel ni nag tey sa prison ba moom benn papa ak doom boo xamante ni tey daanaka daal ñoo nekk daal di xeex ngir mbirum téléphone.
Ca maison d'arrêt bu Mbour la daal di xewee. Foofee nekk benn waajur bu góor ak doomam, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla daal di tudd ñoom ñaar ñu daal di bokk benn cellule. Jàppandoo wuñ leen sax, waaye Yàlla moo leen boole ñu daal di bokk benn cellule. Ñu ne deeta, waaye ñu daal di leen di fekk ñuy xeex. Ba ñuy fekkee ñuy xeex nag, ñoo ngi jote ab benn téléphone portable boo xamante ni daal mbirum sàcc la woon. Doom ji naan ko yaa ko jëloon, papa ji naan ko yaa ko jëloon. Mu nekk lu doy waar. Dafa mel ni daal diggante doom ji ak papa ji jamono ji amul kenn koo xamante ne rek mën nga jox leçon de vie sa morom.
Mën nga jox leçon de vie wala leçon de morale sa morom, mu nekk tamit lu doy doy waar rek. Waaye ba léegi rek tamit li xew démb si diwaanu réseaux sociaux rek, muy fële si diwaanu Maris, benn femme daal boo xamante ni daal gis nañ ne benn waaye daal moo sàccoon oto, waaye nag dafa mel ni waa ji mujjewul rëcc.
Mujjeewul rëcc, dafa doon jéem a agressé. Ginnaaw ba soxna si génnee ci ab banque daal di yor alal, ñu gis nañu ñu bari daal di ñëw yem ci moom nag. Waaye waajoojee nit ñi def nañ ci ay révélation yu baree bari. D'après journal L'Observateur, njëkkoon nañ koo signalé ca diwaanu station EDK bu Colobane. Foofee nag ba fa ab benn braquage amee woon, li ñi nga xamante ne ñoom la ñu ciblé woon bokk na ci Yoro Mbay moomee toll ci 39 ans. Teg ci tamit nag ñu ngi ñuy yëgal ne booy juróom bu góor avocat la bu mag a mag ci réew mi.
Ay avocat bu mag a mag a mag si réew mi, mu nekk lu doy doy waar rek. Waaye ba léegi rek fin de mandat nag la ñu wax pour ki nga xamante ne moo di Papa Omar Sakho, waaye nag dafa mel ni Badio Camara moom la ñuy pressentir si li nga xamante ni rek moo di si njiital Conseil constitutionnel bi.
Mën na nekk ab mënul nekk, loolu la ñu wax. Bu ñu moytul rek Badio Camara moom moo nar a nekk ci cappaandawu Conseil constitutionnel bi ci fin wu mandat bi pour Pape Omar Sakho. En tout cas daal officiel gul, mais pour le moment moom la ñëpp yaakaar ni moom moo war a wuutu kii ni di Omar Sakho.
Kii di Omar Sakho. Kii nag tey la journal bi dalal tey rek muy Pape Alassane Gueye, nekk nag kenn si joueurs yi. Moom nag la journal bi dalal rek, seq ak moom waxtaan bu yaatu yaatu. Bu si njëkk daal nee na daal moom daal jamono ji nekk na ab gaynde dëggantaan.
Nekk na ab vrai gaynde comme li Sénégalais yi bëgg, nekk gaynde dëggantaan njaay, nekk ci digg terrain bi di def comme ni ko Sadio Mané ak ñi ko ñoom El Hadj Diouf doon amalee. Wax na tamit li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram ca diwaanu Léona Niassène, fi nga xamante ni foofu la ay waajuram bàyyeekoo.
Foofu la ay waajuram bàyyeekoo. Noonu la ñuy daal di def rek daal di jàdd kon fekk fa journal bi nga xamante ni rek moo di journal Libération. Ñoo na nag tamit rek si arrêté bi nga xamante ni rek moom Bara Dolly waa DIC arrêté woon nañ ko, wala division de la cybercriminalité rek. Mu mel ni nag tey waxtaan na ak ñoom, waaye nag am na tak yu bëri tamit yu fa ruusee daal. Dafa mel ni tamit am na daal ay leeral yu mu andiwaat si boobule ndaje.
Waaw, journal Libération nee na Cheikh Bara Dolly ba ko enquêteurs yi tiimee di ko interroger ci kàddu yi mu wax, nee na daal moom ba muy wax waxul suufu dara. Ku nekk nag ak ni nga ko déggee. Nee na noppa sori rek ak xel moo ñaaw, mais ku ci nekk na nga ko déggee noonu nga koy jàppee. Waaye moom li mu wax xam na ko, te li mu wax tamit jëmale ko ci suñu njiitum réew, responsable Benno Bokk Yaakaar la ko jëmale. Te classe yàgg naa am ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk responsable liste.
Yi ak ñeneen ak ñeneen. Moom Cheikh Bara Dolly daal jamono ji bëgg naa takk fit bi assumé, waaye nànk-nànk mi ngi teggi tànkam.
Nànk-nànk mu ngi teggi tànkam, waaye nag ñii tamit ñoo teggiwul tànk rek, muy étudiants yi nga xamante ni rek ñoo nekk fële sa UVS, neuvième promo bi nag dafa mel ni ñoom tamit ñu ngi si njàqare bu méttee métti.
Ak jafe-jafe gu méttee métti lañ nekk, ba tax na daal bu ñu moytuwul lekk jamono ji dañuy amalaat ay grève ngir wàcc ci kaw tali bi, ñaxtu li nga xamante ni moom moo di seen jafe-jafe. Bari na li nga xamante ni moom la ñuy kaas nag, lépp rek nekk li nga xamante ni rek moom moo di seen nekkin ca université ba, waaye tamit li nga xamante ni moom moo di seen avenir.
Moo di seen avenir. Fel lii nag beneen kawteef la rek fële sa diwaanu Mbour. Ñaari xarit la nag yu xeex ba kenn ki mujjee jam moromam ciseau ba mujjee faatu, mu nekk tamit lu doy doy waar.
Nit ñi dañ doon faral di wax week-end macabre, weer bu macabre lañ jóge woon di mois bi ni ñu bàyyeekoo. Weer bi tamit ki ubbiwaat baal bi mi nga xewee fële na la ca diwaanu Mbour. Pape Ndiaye moo fàtt bakkanu meilleur ami ñu koy wax Elimane Ndiaye. D'après li nga xamante ni moom la journal Libération wax, maamam bu jigéen moom moo ko fekkee, nee na Pape Ndiaye da koo saaga. Ba mu ko saagaa nag, coow bi foofu la tàmbalee. Ñoom ñaar ñuy xeex ba Pape Ndiaye ñu mu yëkkatee ab ciseau rek tàmbalee di ko jam Elimane Ndiaye, visé xol bi di ko ci jam-jam yu bari. Laata sax secours yi di ñëw, fekk na mu ñàkk bakkanam. Ci saa si nag lañ daal di woo juróom bu jigéen, ñu ko sa doom bu góor daal dinay génn àdduna, nii la ci toll. Pape Ndiaye sax doon na jéem a daw, waaye takk der yi daal dinañ koy fekk fa mu làqatu woon, yoon teg na ko loxo.
Yoon teg na ko loxo, mu nekk lu doy doy waar. Soxna Amina Ndiaye, noonu la ñuy daal def rek daal jàll nag si journal bi nga xamante ni tey moo di journal bu Record. Xëy na nag dalal Mbaye Diagne, wala xëy na rek di wone Mbaye Diagne mu nga sol nag ab numéro 9 am, ah jore balam di football. Ah, Mbaye Niang, dama jum, autant pour moi. Moom Mbaye Niang nag dafa mel ne nag moom la journal bi di samp laaj ba xam ndax war na mën a ñëwaat am déet, parce que gis nañ ne ay jamono moo fi nekkoon attaquant de pointe.
Attaquant de pointe la woon ci Lion Sénégal. Aliou Cissé nag convoqué woon na ko lu bari, mu joué lu baree bari, waaye ñu toog ba en un moment donné rek gisatuñ ko fi. Ñu am na ñu bari sax ñu fi doon gis, gisaguñ ko fi. Journal bi nee na ba xam dafa war a ñëwaat am déet. En tout cas Badara Sarr moom nee na profil am war na mën a nekk loo xamante ni c'est intéressant ngir ñu boole ko ci sélection bi.
Ngir ñu boole ko ci sélection bi. Sadio Mané nag la ñu tabb jamono ji nekk ambassadeur u Air Sénégal.
Waaw, loolu la ñu wax. Nee nañu jamono ji partenariat la am ak compagnie aérienne nationale bi. Sadio Mané moom moo nekk ambassadeur bu bees ci Air Sénégal. Ñu fësal li nga xamante ni moom moo di seen accord ci nataal bi.
Ci nataal bi. Waaye nag ba léegi rek ci basket la ñuy wàll, la ñuy wax rek ci nga xamante ni moo di Ibou Dianko Badji, nekk pivot ah fële nga xamante rek moo di sa Espagne, deuxième division rek la fa nekk, waaye nee na rêve am yëpp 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 mooy maanaam tey jël li nga xamante ni rek moo di Afro Basket 2025 incha Allah.
Loolu la ñuy wax, borom bitigu mbagg boo xaree xol bi rek magasin nga cay fekk. Moom nag loolu la wax rek, donte sax sori na lool ci wàllum basket bi. Nee na daal li nga xamante ni mooy rêve am jël Afro Basket 2025, bu ko defee carrière am mën a complet.
Ligue 1 nag, entraîneur bi nga xamante ni moo di entraîneur u Teungueth FC, ñu naan ko Youssouf Dabo, dafa mel ni nag jamono ji moom ñu ngi koy dégg wala ñu ngi koy daal ñu ngi am ay écho ci maanaam mu war a dem fële ca Jaraaf.
Yàggoon na lool ca diwaanu Tëngéej Football Club, waaye jamono ji nee nañu mi ngi waaj a jël yoon dem ca diwaanu Jaraaf. Dëgg la am du dëgg, bis buñ ko officialisé rek dinañ ci dellu si waat.
Dinañ ci delluwaat, dinañ ci dellusiwaat. 30 secondes nag la may ki nga xamante ni moo di Soko pour mën ko daan. Moom Franc mu mel ne nag Franc, moom Franc mu mel ne nag Franc nag jamono ji, soxna Amina Ndiaye, li ñuy naan rek mu ngi maanaam yaramam daa tàng.
Dafa tàng lool. Nee na sax moom coow li lu muy bari bari digganteem ak soog moom du xeex bu nar a mat 30 secondes. D'ailleurs sax nee na du xeex ak moom, da koy won lekk naka la ñuy bëree lutte pure, dina ko jàngal ci seen bésu combat boobee, te dina ko daan ci lu mat 30 secondes dong. Looloo war a laatoo Sagna yëkkati ay kàddoom di yëgle ni daal pare na ci bii boor, pare na tamit ci bee boor.
Pare na tamit ci bee boor. Ñeneen tamit ñu pare ci bee boor, muy diggante Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaw. Sidi Jaxate nag moo fa jaar. Ñu war a combat boobu war a am nag le 12 juin fële sa diwaanu Thiès.
Le 12 juin incha Allah ca diwaanu Thiès, ñëpp di ko xaara ni diggante Boy Jaxaw ak Ousmane Gandigal, Sidi Jaxate daal di koy tëgg. Daal dinañu yàkkamti nag bés ba dikk, ndax combat bu nar a neex la Boucar.
Ndax combat bu nar a neex, waaye beneen combat bu nar a neex tamit rek muy armée bu ngéwél ak Fourière. Boobu tamit Ibra Diouf moo ko tëgg rek. Boobu tamit le 12 juin la war a am incha Allah rabbi. Moo tax moom promoteur bi moom nee na lépp yemb na.
Lépp daal dina yem, régulariser nañ ko ca diwaanu CNG. Combat bi jamono ji dara desatu ci rek lu dul bés bu rafet, arbitre bi daal di soufflé, ñaari mbëri daal di bëre.
Ñaari mbër yi daal di bëri. Mbër yi nag, soxna Amina Ndiaye, la ñu gëj a gis lool lool loolu, muy ku si mel ni Nees, ku si mel ni Fëgala, ku si mel ni Super Étoile. Ñooñu nag nga xamante ni rek yaakaar naa ne ñoo nekkoon mun nañu ay patron fële sa diwaanu Langsar nag jamono ji raar nañ, daw nañ, fàq nañ, ña nga bitim réew tëdd.
Comme ni nga ko waxee rek, journal bi loolu la daal di samp ab laaj ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay cadre yu mag a mag ca diwaanu Lansar, dañoo jékki-jékki rek daal di réer, kenn gisatu leen, ku ci mel ni Nes, Fëgala ak Super Étoile. Mën nañu sax am na mbër yoo xamante ni dañoo làqatu ndax combat moom ñàkk combat moom moo leen nëbb, mais am na ñoo xamante ni nag dañoo dem daal di tukki toog.
Dañoo dem daal di tukki toog. Soxna Aminata, ma lay nuyu di la ziar. Dafa mel ni nag leeral yi Loolu moo si gënoon fës. Di nuyu ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous, wala ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Boucar, noonu la demee. Di la jaajëfal yow mi ma ci àndaloon, di jaajëfal képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu. Jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.